Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaarakul xarakaat wa tudaafu xasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci ñi nga xam ne dañoo def ak mooy bañ war leen a géttéen, te mooy yëkkati ay pen teg ko ci seen kaw. Waxoon naa la juróom-ñaar lañu. Ki ci njëkk moo doon ku moy lu ñuy tuddee njaalo. Bu sangewoo dañ koy rey, bu sangewuwut dañ koy dóor 100 yar. Waxoon naa la ki def jëfi góor jigéen muy liwaat, kooku nag moom sangewu na sangewuwut yëpp dañ koy rey. Niñ koy reyee waxoon naa la ko ak ni ci boroom xam-xam yi wuutee. Yonentu moom dafa ne rey leen ko rek. Man wajadtumuuhu ya'malu amala qawmi Luut faqtulul faa'ila wal maf'uula bi. Kooku asxaabu sunan yëpp ñoo solo hadis boobu, ba mooy Nasaayi, ci ay baat nag yu wuutee ndax riwaayaatu taxtalifu. Waaye nuñ koy reyee nag, boroom xam-xam yi wax naa la koog Maalik ak lam ca waxoon ak imaamu Shafii, imaam Ali ak Abubakar ak Seyduna Omar. Tey nag damay dugg ak yow ci troisième géttin bi, muy lu ñuy tuddee xaste. Képp koo xam ne da ngaa xas ab gor, ki nga xas nekk ku fegu, ki nga xas nekk ab jullit, yow mi ko xas nekk ab jullit te nekk nga ku mësoor te sa xel mi ñor na desewoo, sharia dafa wax ne koo yàq deram rey nga ko, nañ la caw 80 yar. 80 yar yooyu ñi war laa caw, tabaarakallaahu, Alquran moo saxal limba, te loola mi ngi ci suratu Nuur. Yàlla wane na ñiy xaste ca ña ñuy xas nekk na ñi fegu, na ngeen leen caw 80 yar. 80 jalda la wax. Te ñooña di xas tamit, man Yàlla rëbb naa leen ci àdduna, rëbb leen ëllëg ci àllaaxira, lu'inu fi dunya wal axira la wax. Su ko defee tamit yemut ca waay, wa lahum azabun azim, mbugal mu mag dal na ci seen kaw. Kañ mu ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yamaluun.
Yawma idin yuwaffihumullahu diinahumul xaq wa ya'lamuuna anna Allaha huwal xaqul mubiin. Suuratu Nuur, aayaab 23 jëm ba ci 25. Xas nag, arab ba nga koy tuddee alxasfu. Xasfu nag ci luxa moo doon arramyu bil xijaarati wa gayriha, aw saan woo sànni, moo xam danga koo sànnee doj, wala nga sànnee ko yet, wala nga sànnee ko lu dul ñoom ñaar, lañ daan tuddee xasfu. Waaye maanaam ci sharia nag mooy sànni ak njaalo ci sa moromam gor, ci sa moromam jullit. Loola nag moo xam ki nga ko sànni góor la, moo xam ki nga ko sànni jigéen la. Boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne loola bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax Yàlla di ñu dànkaafu walis ñuy toggoo bàkkaarab xaste, ndax xotti xormaay nit la, yàq ab deram la, yàq aw askanam la, rey nit ki fekk mi ngi dund la. Moo tax Yàlla yéegal ci ne ku ko def caw leen ko 80 yar. Bu leen ca yem, man Yàlla rëbb naa ko ci àdduna, rëbb naa ko ci àllaaxira. Boo lëggee làmmiñam wu bon woowa mu doon xaste dana taxaw seede ko ak loxo ya ak tànkam ya ak mboolem cëram yi. Te ñooña bu yowmal qiyaamee mboolem seen payoor yi liñ jëfoon, lu bon mbaa lu baax, man Yàlla dinaa leen ko fay ba mu mat sëkk. Seen payoor ak xaste ga danaa ko faye ba mu mat sëkk. Moo tax mu ne inna alladina yarmuuna al muxsanaati al gaafilaati al muminaat lu'inu fi dunya wal axira wa lahum azabun azim yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yacmaluun yawma idin yuwaffihum llahu diinahum alxaq wa yaclamuuna anna Allaha huwa alxaqul mubin. Suratu Nuur, aayaab 23 jëm ba 25 la Yàlla wax ci loolu. Boo déggee mu tuddee leen muxsinaat, buñ ko waxee rek mooy ñu fegu ña. Waaye dafa bokk ci sartay xaste nga xas ku feguwu, mais ku feguwut dim njaalokat bu ko siiwee nëbbatut ko, ñëpp ko xam, ku ko xas kenn du la caw. Waaye tamit nag sànni leen ak tuuma ak loom tudde na leen xaafilaat, mooy ñoo xamee dañoo sori lu bon lii ngeen leen di tuumaale ci ay bàkkaar. Ñoom la shaa'ir ba junju ne hunnal xuraa'iru maa hamamna bi ribatin ka zabaa'i makkata sayduhunna xaraamu. Mu ne ñooña ay gor lañ, musu ñoo hittewoo luy indi sikk muy ak njaalo. Ñoom daal seen der ba ñoŋewu na ba mel ni kéwél gu nekk Makka ca xurum ba. Xam ngeen ne rëbb woowale ak kéwél ya xaraam na. Su ko defee tamit nag ñu mel noonu la Yàlla di wax ci aayaat yu mel noonu. Aayaat yi nag boo gisee Yàlla wàccee ko, mi ngi ko wàccee di setal Sayyidatuna Aïcha mi ñu tuumaaloon ak góor gu ñuy tuddee Safwaan, Safwaan ibnu Muattal, moom lañ tuumaaloon ak Aïcha. Yàlla setal Aïcha ci 17 aaya ci Suratu Nuur, pour wan leen ne rek loo baax baax, loo fegu fegu, loo sàmmu sàmmu, mënoo mucc mukk ci làmmeñu ñu bon ñi, mënoo mucc mukk ci waxi ñu ñaaw ñi. Mënoo fegu ba mel ne yonentu Yàlla Yusufa, li muy fegoo, li muy baax baax, nitam ña tuumaaloon ko nañ ko ak moy ak soxna su buur ba di Sulayxa. Ba Yàllaa ko mujj setal ci làmmeñu xale boo xam ne mi ngi ci berceau xam, feragul sax soow. Mu ne leen: li ngeen may tuumaal nii bëgg a yàq sama der, laaj leen xale bi nekk ci berceau bi. Xale bi moo mujj ne leen: xool leen mbubbam Yuusufa mi, bu xottee koo kanam moo doon sàkku ndaw si protéger boppam di ko bamax. Su fekkee dafa xottee koo gannaaw, ndaw si moo ko doon sàkku muy daw di fexe rëcci. Waaye Alquran nee na falammaa ra'aa qamiisuhu qudda min duburin.
Kon kooka ku ko setal, Yàllaa ko setal ci làmmiñu xalel boo xam ne bokk na ci liir yi wax ci seen ak ndaw ba Alquran ne wa shahida shahidun min ahliha. Kon kooko tuumaal nañ ko, Yàlla setal ko. Loo fegu fegu, mënoo mel ne yonent Yàlla Muusa. Li muy baax baax, nitam ñu bon ña tuumaal nañ ko ci jàngoro ju bon joo xam ne bëgguma koo tudd, ba Yàlla setal ko ne wala takunu kalladina azaw Muusa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda llahi wajihan. Loo baax baax, mënoo mel ni sayyidatuna Maryama. Mi ngi nii, tuumaal nañ ko ci ak moy, ci indi gim indi doom taxamul jëkkër. Nan ko yaa uxta Haruna, maa kaana abuki imra'a su'in wa maa kaanat ummuki baghiya, fa asharat ilayhi, qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya. Yàlla seetale ko ci làmmiñu doomam muy Sayyiduna Isa, mu ne inni abdullahi ataaniyal kitaaba wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan. Loo baax baax, mënoo mel ni Sayyidatuna Aïcha mi yonentu bi takk muy jànq te soxnaam yépp di jeeg, mi yonentu bi takk te Jibril mayee ko ko ca asamaan, suñu borom ak ko may kon ca juróom-ñaareeli asamaan, mu ñëw wax ko ko. Mu yonentu bi takk muy doomi Sayyiduna Abubakar mi premier xalifaab Sayyiduna Muhammad, mi yonentu bi takk mu daan gis Jibril comme nii ma lay gisee. Moo tax ba muy génn ak àdduna rek dafa mujj silmaxa. Ku mos a gis Jibril bala ngaa génn àdduna, maanaam mujj nga silmaxa. Waxuma Jibril sa, waaye malaaka rek ku ko mos a gis bala ngaa dee da nga silmaxa ci saaba yi. Moo taxoon sa Sayyidatuna Aïcha avant muy génn àdduna Yàlla jël na ay bëtam. Moom mooma nag Yàlla setal na ko ci 17 aaya ci suratu Nuur. Ba mu wàccee sax, baayam ju baax ja Abubakar dafa ne ko demal nga sant yonantu bi, Yàlla wàccee na aaya yu lay setal. Mu ne Yàlla laay sant, ndax man kat tuuma gii ñi tuumaal ma, yonantu bi gëmoon na ko. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo ko weddi, moo weddi tuuma gi ba wàccee ci man 17 aaya setal ma, Yàlla mooma lay sant. Sayyidatuna Aïcha jigéen gu dëgër la. Kon Yàlla wan nañu ñaari góor ñu baax ñoo xam ne ay modèle lañ, xudwa lañ, uswa lañ, muy Yusufa ak Sayyiduna Muusa. Kon yow góor gi, bu la Yàlla mayee nga baax, ñi tuumaal la, yàq sa der, muñee ko Yusufa ak yonentu Yàlla Muusa. Tudd na ñaari jigéen, wane na yow jigéen gi loo baax baax, buñ yàqee sa der muñ ko, muñee ko Sayyidatuna Maryama, muñee ko Sayyidatuna Aïcha, ñoo la gën fuuf. Te nit ñu bon ñi yàq nañ seen der ya, wax ci ñoom lu waxuut. Te kooka sax ñi yàq deram te mu muñ, Yàlla ba muy daane aaya ja dafa ne ñooña sax jëlee nañ ci xas giñ leen xas ak njéggalam Yàlla. Te man Yàlla setal naa leen. Moo tax mu ne inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsibu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba minal ismi wallazi tawalla kibruhu. Balaa yay jeex mu naa ulaayka mubarra'uuna mimmaa yaquluun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Kon gis nga ko, Yàlla dëxal na leen jéggal. Aïchatu avant muy génn àdduna, Yàlla xamal na ko ne set nga wecc ci bàkkaar, xamal na ko tamit ne aljana nga jëm, rizqun karim jooja mooy aljana. Kon aaye ji moo ko saxal. Kon léegi-léegi ñu yàq sa der, mu tere laa nelaw, fekk kat Yàllaay xéege sa maqaama rek. Ndax léeg-léeg nit ki Yàlla bëgg a xéege ay maqaamam, xool ko ci natteekaay yëpp, amul benn bu mu koy jaarale ci échelle yi, lu dul mu teg ko natt buñ koy mbambee, mu muñ ko. Loola mooy mujj soppeeku échelle bu muy yéegee ba yegg ca maqaama ya. Su ko defee nag, ñooña nga xam ne ñooy xaste, bon giñ bon a tax Yàlla ne nañ lañ leen caw 80 yar, te buñ seedee tee seen ak seede kenn dootul ko nangooti. Walladina yarmuna al muxsanaati summa lam ya'tu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Kon nag di xas nit ki amoo benn preuve, amuloo ñeenti seede yu seede loola, nga taxaw di yàq deru ki naan njaalookat la, ci góor mbaa ci jigéen, Yàlla nee na nañ la caw 80 yar. Loo seedeeti ci kaw suuf kenn du ko nangu.
Te yow mooma melokaan woowu kàccoor nga, ku bona bon nga. Kon nag xaste ngoog ak mbon nga, waaye ki xaste ba lañ koo caw na fekk muy ko am xel. Bu nekkee dof mu xaste, kenn du caw dof nag. Ñaareel ba, na fekk muy ku mësoor. Ku mësooru dib xale bu la xasee kenn du ko caw 80 yar, mais mën nañ koo yar. Ne ko noonu tamit yonentoo waxoon ne rufi'al qalamu an thalaatin, ani naa'imi hatta yastayqaza, wa ani sabiyi hatta yaxtalima, wa anil majnuni hatta yufiqa. Ñetteel bi, ki la xas balañ koo caw na fekk mu xas la ci coobareem, kenn forcé wut ko ca. Waaye suñ ko forcé ne xasal diw mbaa ñi ray la wala ñu dóor la, mu xas la, kenn du ko dóor. Ñeenteel ba, na fekk nga xas nit ki muy ab jullit te nga xasee ko ci njaalo. Loola moo tax ñiy wax yaa taxaw wax ne ra'aytuhu yazni, maa ko gis ma ngay njaalo, aw ra'aytu zakarahu fi farji imra'atin, wala nga taxaw dàq ko ci askanu baayam muy gañoog baayam ga ak yu mel noona. Buy Malik moo xam da nga koo wax saraxatan wala da nga koo wax maanaam ci gaaral, naan ko sama baayam a jur ak ma man de nangam ak nangam, man de ku set laa ak yu mel noona. Gaaral googa bu nekkee dañ lay caw 80 yar. Yëpp nag muy ñeenti sarta yi ma wax la. Yaa ngi nii yow mi xaste, mësoor nga, am nga xel, yaa ngi nii kenn forcé wut la ca, yaa ngi nii nekk ab jullit ak nga xas, yaa ngi ko xas ci ak njaalo wala nga koy dàq ci askanu baayam ak yu mel noona, dañ laa war a caw nag 80 yar. Yaa moom wallazina yarmuna al muhsanaati summa lam ya'tu bi arbaati shuhadaa fajliduhum samanina jaldatan. Waaye tamit dafa bokk ci sartaay ki ñuy xas, bala ki ngay xas tamit juróomi sarta moo ci mën a dëppoo ngi door laa caw. Wax naa la yow mi xaste ñeenti sarta, kiñ xas juróomi sarta. Ki nga xas na fekk muy ko am xel, ab dof ku ko xas kenn du la caw. Ki nga xas na fekk muy ko mësoor, ab xale ku ko xas kenn du la caw. Kooku kon jar na cee bàyyi xel. Su ko defee tamit nag, loolu la Malik wax, loolu la gëm. Ñetteel bi, ki nga xas na fekk muy ab jullit, ab xéeféer wala ahlu kitaab, ku mën a doon boo ko xasee kenn du la caw. Ñeenteel bi, na fekk mu nekk ab gor ku ñu moom, moo xam yaa ko moom wala keneen na ko moom, soo ko xasee kenn du la caw ndax duhut sab nawle. Juróomeel bi nag, ki nga xas na fekk muy ku fegu ci liñ koy xasee. Waaye ku feguwut, maanduwut, jubut, ragalut Yàlla, góor jigéen la wala muy njaalokat ba ñëpp xam ko, nga xas ko ca loola, ala kulli haal kenn du la xas, kenn du la caw. Xas ga nag moo xam da nga koo wax mu leer naññi, moo xam tamit da nga koo gaaral. Su boobaa ala kulli haal buy ci imaamu Malik dañ lay caw. Waaye nag buy ci Abu Hanifa ak ñu mel noonu ñu ne déedéet, comme gaaral la nag leerut, kenn du la caw. Ñu tegtaloo xadis bi yonent bi ne udruul xuduuda bi subuhaat, na ngeen jañ géttéen yi ci ak lënt. Gaaral nag ñoom dañoo jàpp ne dafa lënt, moo tax ñu ne kenn du la xas. Ñu tegtaloo nag dañ lay xas, ñaari góor ñoo saagaante woon ci jamonoy Omar ci xasante. Kenn ki wax kenn ki ne ko wallahi ma abi bisaanin wala ummi bisaaniyatin, man de sama baay duhut mooy kat, sama yaay duhut mooy kat. Ñi indil ko Omar, ñenn ngi ne ko dafa tagg baayam rek wane ne ku baax la, ñenn ngi ne ko lii nag niñ ko déggee daal dëgg-dëgg dafa koo gaaral xas ko. Omar ne nañ ko dóor 80 yar. Looloo waral Malik mazhabam bi Omar yàlla ku gaaral nit ci baat yu mel noona dañ lay caw 80 yar, ndax kat dëgg-dëgg gaaral googu daanaka ak leeral la. Kon loolu nekk na loo xam ne lu leer la. Beneen bi, yow moomu boo xasee xaste loo seedeeti kenn du ko nangu. Loolu la yeneen masaahib yëpp gëm. Moo tax ñu ne wala taqbalu lahum shahadatan abadan ulaika humul fasiquna. Illa lazina taabu min baadi zalika wa aslahu fa inna Allaha gafurur rahim. Suratu Nuur, aayaab 4 jëm ba ca aayaab juróomeel ba. Léegi nag buy Malik mu ne loolu ñi nga xaste bañ caw la ca, su fekkee tuub nga ko bàyyi melokaan woo jàjjeeku ca, boo seedeetee sa seede danañ ko nangu. Loolu la Malik gëm, loolu la Saafi yu gëm, loolu la maanaam imaam Ahmad ibnu Hanbal gëm.
Abu Hanifa nag moom kenn moo ne sa seede donte tuub nga, kenn du ko nangooti ci kaw suuf. Tuub ga nag boo gisee ila lazina taabu min ba'di zalika, istisnaaw googu moom la borom xam-xam yi wuutee, muy setti ga, ndax dafa dellu ca ñaari mbir ya, mooy ñàkk a nangu seede ga ak kàccoor ga, wala ndax dafa dellu ca kàccoor ga rek. Ñu jàpp ne dafa dellu ca ñaari mbir ya, ñu ne kon nag ala kulli haal duñ nangooti seedeem. Loolu la Abu Hanifa gëm. Ñu jàpp ne daal dafa dellu ca fisqu ga kese, te bu ko tuubee moom ñëpp a yem. Kon nag ala kulli haal, ndax attaa'ibu mina zanbi kaman la zanba lah, ñu ne kon danañ ko nangu. Moo taxoon dafay bokk nag ca tuub ga, mooy yow mi taxaw xas nit ki ne njaalookat la, nga taxaw weddi xat ko publiquement ne ma maa doon kàcc, li ma wax du dëgg. Loolu la Omar xatte woon ca ña tuumaaloon Mughiratu bnu Shu'ba ak moy, wax ci moom lu bon. Ndeke dara amut ci. Omar ne yéen ña ko waxoon da ngeen di taxawaat ci mbooloo ma ngeen ko waxee woon, wane ne yéen a dee li waxu leen dëgg. Yéen daal li ngeen wax tegu leen ko fenn, da ngeen doon yàq ab deram rek. Su boobaa lu ngeen seede ci gannaaw ga ma nangu ko. Képp koo xam ne nag defut loola, bu seedeetee dara duma ko nangooti. Ba mu ko waxee rek, ku ñuy tuddee Shiblum nu Ma'bad deltuwaat gannaaw ne li ma seede woon du dëgg. Naafi ibnu Xaaris ibnu Kildata moom tamit ne man de li ma seede woon du dëgg. Abu Bakarata nag moom dafa ne moom daal gor la, lum xas wax du ko dellusiwaat gannaaw. Omar ne ko ñaar ñële luñ seeti danaa ko nangu, yow mii loo seedeeti dootuma ko nangooti. Kon nag loolu mooy xatte ya. Fuqahaa yi nag di laaj ne ku xas mbooloo, su fekkee da ngaa xas mbooloo ci benn melokaan, xas goo xam ne tuddoo kenn ku nekk sa tur, yaa romb mbooloo ñu toog nga ne kàccoor yu bon yi ngeen doon, njaalokat yu bon yi ngeen doon, bu ca kenn taxawee ñi teg la géttéen ba 80 yar ya rek doy na. Waaye nag ña mbooloo ma toll, kenn ku ne bu la bëggee caw 80 yaram, sa bakkan bi du ko fekkee. Moo tax Maalik ne ku xas mbooloo, mbooloo ma bu kenn taxawee pour ñu teg la géttéen ga, 80 yar dina mën a yóbbuwaale ñoom ñëpp. Loolu la Abu Hanifa gëm, loolu la imaamu Malik gëm. Mais Shafii yu ak Laysu ñoom dañoo wax ne mbooloo ma nañ toll kenn ku nekk ak géttéen ak boppam. Nañ la kenn ku nekk taxaw ñi caw la 80 yar, xam naa ko nag nga am problème. Bu ñuy wax mbooloo ma nag mooy ñoom ñëpp nga boole ne yéen njaalookat yi de. Waaye boo taxawoon ti tudd par diw, hee yow diw Samba Cissé, yow njaalokat nga, Modou Cissé nangam, di jël rappel par tur ak tur ba ñëpp jeex. Kon nag yow kon nag sa xas ga mba mbëstalatoo ko, da nga koo def tafsil, waaye nekkatul ijmaal. Kon dañ lay caw kenn ku ci nekk ca nam toll ca wàllu woowa. Su ko defee kon nag xaste ngoog, borom xam-xam yi nag wuutee ne ki nga xas su fekkee moo la jéggal, ndax jéggal ga dañ ko valider. Ñenn ña ne buy Malik bu la jéggalee te heggagut ci loxol yoon ca qaadi ba, danañ ko wëyal. Su xasee hegg ca loxol qaadi nag, kenn dootu ko mën a wëyalati. Shafii moom dafa gëm ne hegg na ci loxol yoon ak heggut ca yëpp, sa xàq la, boo ko xasee jéggal jeex na, kenn dootu la géttanati. Waaye Malik moom d'accordut ca wax jooja. Kon nag nañu bàyyi xaste, xew na ci ji jamono ji, yàqante der gi bari na, sakkan na. Ñii dund sax muccuñ ci, waxuma ñii dund waaye ñii dee sax nekk nit ñu baax, sàngoo suuf, liggéey ci diine liggéey bu rafet. Tey ñu bon ñi nga xam ne dañoo texe xat yi ña ngi leen di xas. Ku demee ni tey yaa ngay xas Cheikh na Ahmed Tijani, wallahi nga xamul li xew. Koo xamee ne ni maamam moo ne ko ku la saaga safara la jëm, wa man yasub cheikhana Tijani jazaauhul mawtu alal kufraani. Loolu moom sikk sàkk amut ca. Nga taxaw ne yaa ngay xas Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba, foo koy teg? Yaa ngay xas Seydil Hadji Malick, yaa ngay xas Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak góor yàlla yu tedd yooya. Ñooña seen yaram wa yàllaa ko tooke, ku leen laal alku. Ñooña nag xeexal leen matu ko. Ñoom ko xam ku lay xeexal jëroo xeexal. Ñoom dañoo ànd ak lu leen di xeexal. Ku am ku lay fayul jërul ngay fayu. Su ko defee nag ñooña kon mën nañoo fayul seen bopp. Képp ku leen wax lu ñaaw, soo guddee fan àdduna yar la.
Boo gàttee fan bàmmeel yar la, kenn mënu ca dara. Ñooñu seen yaram yooyu Yàllaa ko tooke. Luxuumu ahlillaahi masmuuma. Kon nag dañuy bàyyi xel mbon xew na, wax ju bon yëkkati ko jëmee ko ci sam nawle xew na, yàqante der ya ca politique ba, yàqante der ya ca waasoo ya, yàqante der ya tabaarakallaahu ca ya ca aju, yooyu yëpp lu bon la, nañ ko bàyyi. Saa yoo jëlee sa làmmeñ wi boyal ko ci deri gor ñi, bu yowmal qiyaamee sa jëf yu baax yi la ñuy jël faye leen ko. Su jeexee te jeexaluloo, ñu jël lu boni gaa yi këppal la ko, nga mujj dem safara. Liggéey ba sonn nag, ñu jël sa liggéey ba di ko fayee ñeneen, muy yalwaan gu këppu, dara jaru ko. Nañ ko bàyyi xel. Waxal lu rafet ki sa moromam nawle, soo ko mënut nga noppi. Yonent bi dafa daan wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci liy rafetal lislaam ab cam si, wallahi lépp lu yoonam newut na ca fegu, bum ca wax, bum ca jëf. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, na wax yiw, lam xam ci yiw bu jeexee rek mu noppi, waaye bu mu waxati yiw di ca tofal dara. Aw jooju bi maanaa wa falyaqul xayran aw liyasmut, bi maanaa wal yasmut. Yàlla dafa doon wax nit ñëpp sax, waxut jullit, waxut xéeféer, dafa ne rek wa qulu linnaasi xusnan. Wallahi wax leen wax ju rafet jëmee ko ci nit ñëpp, kii jullit ak kii du jullit ak yëpp, na seen kàddu rafet jëm ca ñoom. Alquran waxaa ne wa hudu ila tayyibi min al qawli wa hudu ila siratil hamid. Wallahi na ngeen dellu jëm ci wax ju teey, na ngeen dellu jëm ci yoon wu ñu sant. Waaye gis nga tamit wax ju rafet sax la Yàlla jiital ci julli, wa qulu linnaasi husnan, door a wax ne wa aqimu salaata. Waaye bàyyeekoo ca julli ga, toog ca garan place ya, ku la romb nga yàq deram, kuñ wax nga ne la muy dox xóorut, te fekk la muy dox xóor na, yow mii li ngay wax moo xóorut. Loolu kon lu fi yàqu moo ko yàq. Yàqante der gi bari na ci surno yi, yàqante der gi ci rajo yi, yàqante der gi ci revue de presse yi, yàqante der yi ci site internet yi, yàqante der yi ci WhatsApp bi. Nga xam ne ngay wax léegi mu hegg léegi, nekk loo xam ne lu soba sob la, WhatsApp moom lu sob la. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. La nga naroon a waxee lu ñaaw, na nga ko jéggalu, na nga ko remplacer jàng alquran, du sàppi du xewi, remplacer ko julli ci yonantu bi, remplacer ko istighfar, remplacer ko laa ilaha illallahu, remplacer ko wax luy jokk ak bokk, bañ a wax lépp loo xam ne luy teqale ak bokk la. Te làmmeñ nag lu garaaw la, jëmmam dafa tuuti mais tooñaangeem dafa rëy. Guerre boo gis mu tàkk ay bakkan faatu ko, làmmeñ a ko taal. Moo tax Yàlla mi ko bind, bu doon ragal ñu ne da koo ragal. Utal na ko 32 gardien ñu koy garder, kenn ku ne ko armé wu ne ko doo fi jaar. Gannaaw si gi nag, gannaaw gardien yi, mu tabaxal ko kaso béton boo xamee da koo taqale muy tuñ ya, boo fenk tànk écarté wut làmmeñ du mën a génn. Yàlla tamit def ko muy benn, te mboolem cër yi mu bokk ak bopp ñaar lañu, bët ñaar la, nopp ñaar la, paxi bakkan ñaar la, ay tuñ ñaar lañu, bëñ ya sax ñaar lañ, yi féetee kaw, yi féetee suuf, xéen ya ñaar lañ. Moo tax mu ne alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najadayni. Kon najadayni am na, shafatayni am na, aynayni am na, mais lisaanayni amut. Lisaanan rek la wax, mufratal ko. Xam na ñoo xam ne seen senn si làmmeñ soosa xaw nañ ci tukkal àdduna ci fen, ci yàq der, ci xaste, ci jëw, ci rambaaj, ci yàq ak bokk. Ku la mu gudd gën laa mën a yàq ak bokk. Moo waral léegi fan yi gudd yi jafe. Su ko defee nag ñooña bu ñu xamoon ñaari làmmeñ tukkal ñaari àdduna. Yàlla ne comme ñaari àdduna xamut, benn làmmeñ woowu mën koo tukkal doy na. Bu dee luy defar doy na, bu dee luy yàq xëpp na. Kon nag nañu ñoŋeel làmmeñ yi na doon Seydina Abubakar daan def. Gannaaw kasoog Yàlla googu dafa xeetoon aw xeer, fu mu toll di ko sex, ne day ragal làmmeñam bi traversé gardien yi ba bëttaale kaso gi, tëb miir bi wax lu mu warta wax. Moo tax mu wutoon aw xeer wu tolloo gémmañam di ko sex. Su bëggee wax xiw rek génnee, su xiw jeexee rek mu sexaat ko. Daana wax Muhammad mos na koo bett muy kaata làmmiñoon di ko mbugal. Mu ne ko yaa xiir, lu la xiir ci lii? Dem ci yonantu ba kalaame ko, yonantu bi xooloo ko: Abubakar, lu la xiir sa làmmiñ wi ngay kaata?
Mu ne haadha lisaan awradani mawaarid suu, sama làmmiñ wi moo ma rotal ci rotuwaay yu bon yëpp, di ma bala maa mbugal nag mu mbugal ko di ko kaata. Kon nag ñëpp war nañoo jël leçon bu mag a mag ci Aboubacar, di ko jàngat bu baax a baax a baax. Abdullah ibn Mubarak mos nañ koo laaj benn borom xam-xam, moom la xoolu woon, moom la yónni, ne ko: waaw, dama lay laaj, ana lan moo gën ci nit ki? Mu ne làmmeñ. Lu gën a bon ci nit ki? Mu ne ko làmmeñ. Mu ne ko diddaani laa yajtamiaani di. Mu ne làmmeñee li gën a baax su baaxee, ndax ci la ñuy tuddee Yàlla, ci la ñuy jàng Alquran, ci la ñuy zikkar, ci la ñuy jàng salaatul fatiha ak yi ci xaju. Waaye làmmeñee li gën a bon bu bonee, ci la ñuy xaste, ci la ñuy rambaaj, ci la ñuy yàq der yi, ci la ñuy wax tamit loo xam ne waxuhut. Kon làmmeñ a gën a xees bu xeesee, waaye làmmeñee la gën a xéeg bu fekkee xéeg na, nekk fa mu war a nekk. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu naataangeeg barke. Te yonent bi daana wax ne li yóbbu nit ñi safara la ci ëpp mooy seen ngóobitu làmmeñ. Wa hal yakubu naasa fi naari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Daana wax ne ku Yàlla musal, fegal la saxayu làmmeñ, fegal la saxayu biir, fegal la saxayu awra, soo xeboo yëkkati sa loxo bàkku ne man Yàlla fegal na ma xeeti musiba yëpp. Ndax mbooleem organes yi ñi mooy Yàlla muy juróom-ñaari cër, ñett yi ñoo ci gën a efficace, mooy làmmeñ wi, biir bi, awra bi. Moo tax ñett yi tamit boo leen boolee, bi ci gën a efficace mooy làmmeñ wi. Moom moo tax ku ci mucc, bu la neexee bàkkul ne man mucc naa ci mbooleem xeeti musiba yi, mucc naa ci mbooleem xeeti xay yi. Léegi-léegi nit mën a jàng Alquran, mën a julli, mën a woor, mën a joxe asaka, mën a dem màkk yu dul jeex, waaye làmmeñam wa rafetut. Lu mu koy tabax ca loola, bu ngoon jotee làmmeñ wa màbb ko. Yal na Yàlla musal ñu ci, defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataangeeg barke. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.